Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li tax ma indi wax ji nga xam ne Malick Mbaye Bolle mos na ko wax ci Muawiya.
Jaay ngoram, gedd tariqaam, dem ci ay tappaleeki caaxaan parce que dañ koy neexal mburaakeek pétrole ak suusal muy mëq. Yow ak ñi mel ne yow ak ñi am pas-pas boobu nga amee, yaak Muawiya ak seeni taalibe, yéen ñépp laanatullahi aleykum wasalaam.
Damay préciser ne moom dellu na ci ginnaaw, wax ji dellu na ci ginnaaw. Neen réccu na ko, bokk na wax yi ko gën naqari. Waaye li tax ma nekk mooy jàngat lu tax ku mel ni moom mën a tàbbi ci lii, mën a tàbbi ci wax ji, di firnde loo xam ne yàgg nañ koo alerter, yàgg nañoo woo nit ñi. Man sax avant may ñëw ci WhatsApp, mbokk yi nga xam ne ñooy taxawee daaw yàgg na leen a woo di leen wax ne def leen attention. Ñu foog ne waxi noonu la, ñu foog ne waxi koo xam ne bëggula la. Te waa jii nii benn par benn sagam waa ju mel nii nga xam ne moom fañ ko xamee, kër guñ ko xamee mooy Tijaan la, waa kër ñi sant si ñooñu leen ko xamee. Kër googu noonu la chaque mën na leen reprocher lu bari, comme niñ ko xamee salafiya ak ñoom li ñu wute bari na, waaye ci li jëm ci wàllu wax lu ñaaw lu taq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee ñu leen ko woon. Te gëwuma ne jàngal nañ ko seeni bal sa jàngal ñu ko seeni ndongo, bal moom xamewu fa loolu lu mel nii, loolu la fa jàng. Nekkum mag nan amul 20 ans, mën a dem ba dara mën koo xiir, muy taxaw di saaga koo xam ne di ko traité munaafiq, koo xam ne kooku dafa jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon kaatibul waxyi, doon bind waxyi pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon koo xam ne dafa goroloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk goro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi xam nañ ne Ummu Habiba soxnaam la woon, mu ngi ko jëlee ca mooy te doomu Abu Sufyan la woon, bokk ak Muawiya ndey ak baay. Ku dem ci kër googu noonu daal di ñëw commencé koo dal, même donte dol na ci ginnaaw, am na jàngat bu ci woon am lii fu mu jóge, lu waral lii. Waral lii mooy dafa am lu leen rax, lu dugg seen biir, te la nga xam ne mooy mbébétam mooy mabbal lislaam benn par benn, te xam ne ci ñii la mën a profité. Ndax chaque ñun ñii dañu wute ñoom ci lu bari, lu ci nekk ñun amuñu sikki sàkk nag réer la, dafa wute alxuraan sunna, te ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jënd leen ci réer yooyu. Yërmande gi ñu am ci ñoom ak laay biir gi ñu am ci jullit ñi moo tax ñuy continuer di leen laay biir dina xëcc, waaye nag jàppewu ñu leen ay yéefar. Te waa ji fa mu leen bëgg a yóbbu mooy kéefar, te xam ne ne moom mënut a neexlee ci alwahabiya, la chaque foofu moom mun fa am sax ab xaaju ndongo, waaye xam ne ne structure bi ni mu demee nii mën na fee dugg, am na fu mu mën a jaar. Fa mu mën a jaar mooy wax leen damay défendre seen mag ña, damay défendre, damay taxaw daal di jàmbaarloo wahabiya. Ñu ñëw daal di commencé di xëcc nag benn par benn. Suñ demee ba koo xam ne nii la mel, yaroo ci kër gu mel noonu, ñu xam seeni ay sëriñam bind ay téere leer ca naññ, ñu xamee leen tagg saxaabatu kiram, bëgg leen ñoom ñëpp, mu mën a taxaw moom ne serait-ce que une seconde am lu xalaat lu mu lu ñaaw mun xalaat ci saxaabatul kiram, ci kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon problème am na, problème bu rëy rëy rëy. Te football du kenn ku dut AIS ak Baye Niass ñoo di mabbal pas-pasu jullit ñi. Ndax lii su toogee moom suñ commencé jël nit di ko yóbbu ci kufr moom léegi moom lépp dafa jeex, ndax lislaam la ñuy dal. Moo tax fële leen commencé saaga saxaabatu kiram ba léegi nag moom léegi mën naa jël yi wax yu ñaaw teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, na ko wax yaa 100 at wala mu na ko wax dans il y a 200 ans, waaye mu jël wax yu ñaaw teg ko ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak tasaw ñi nga xam ne ñoo nekk tasawuf, nga xam dañ leen doon xamee sa xulu ci wane gi ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji ñu dégg ko, ñu bari ci ñoom toog noppi wala kon ne di ko tàccu, di ko wutali génn waay, nga xam ne problème bu mag am na, problème bu rëy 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 am na. Gis nga kii di Baye Niass moom ci boppam, wallahi alazim daf may def yi reetaan. Moom dafa jàpp ne nee na yaa dañ koo mere, ndax moom dafa jàpp ne dafay yàq suñu liggéey. Au contraire, Baye Niass daf ñuy yombalal ngir ñu leeral li ñu bëgg a leeral. Su fekkoon ne nekkul yéene mbokk suñu mbokk jullit ak yiw, Bañ leen ñu jëlee ci lislaam yóbbu leen ci kufur. Taxu ñoo jóg. Baye Niass dañ koy bàyyi ci biir, jàppee ko la mu woote woo, lu mu wax ñu jël ko askanal ko ca mu woote woo ngir mën leen gën a dal. Waaye maanu moo ñuy tax ñuy wax ni kii li muy wax nii, li muy woote woo nii nag nekkut loo xam ne moom waa tasawuf moom la ñuy woote woo. Waaye fekkoon dañoo bëgg a gañe rek, dañuy ñëw ne wax ji mu wax moom nee na tijaan la, tijaan ñoo ko wax. Ku ñu wax ñoo la Baye Niass ni moo ko wax, tijaan dina lay askaneloo ne yéenay saaga yi saxaaba yi, yéenay saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu taxu ñoo jug. Ñu tax a jug mooy yërëm nit ñi, bëggal leen yiw, que la ñu nekk ci ak mbonte su munta wàññeeku moom bu mu yokku. Te dafa am benn ligne boo xam ne kenn mënu ko waru ko franchir, mooy ligne l'islam. Te Baye Niass fa leen jëmale, mabbal mabadi islam benn par benn, tàmmalee ci saxaabatul kiram. Ne saxaabatul kiram ñoom fa mooy ñooy buntu ba. Su fekkee saxaabatul kiram ay nit ñoo xam ne ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee dañoo murtad, bañ waa këram, jël xilaafa gi usurpé ko, commencé lu leen neex ñu def, amuñu dëgguwuñu, su leen neexee ñu saaga. Waaw, l'islam léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom alxuraan ba ñu indi ban wóolite lañ ci amati? Waxi yonent bi ban wóolu lañ ci amati? Su fekkee téere yi nga xam ne ñooy tadwiin sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko def, ay nit ñu dof lañ woon, ay fenkat la doon dugal, leen jox xaalis, amuñu diine, amuñu wax ju ñaaw la ñuy teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Ali. Fan lañuy xamatee dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon? Fii la leen Baye Niass ñot di jëmale. Moo tax waa ju mel nii mën a wax ju mel nii mën a génne ci gémmiñam ba pare muy réccu. Nekkul problème réccu ba mooy problème sax wax ju mel nii mën a génne ci gémmiñam. Koo xam ne da nga ne ci kër waa si nga bokk, ab tijaan nga, ci ñoom nga askanelo, ñu xam seeni position ci biir bi. Su fekkee ne ku mel ni moom mën nañu wax li Muawiya, kon nag nañu xaar fekki fan rek, wala ñu def sa sondage dem xool suufiyee yi nekk ñu topp seen groupe yooyu, ñoom ibbi ne yaa dañuy défendre seen i mag, ñu xool leen, def leen sondage, laaj leen léegi, xool leen aqidatu ahlu sunnati wal jamaa bi nga xam ne ahlu sunna wute nañ ci ak chia, ñu laaj leen ci ñoom, nga commencé gis seen i wax, nga xam ne ay la ñuy wax sax rafidu yi wala bi gën a mag wala yi gën a ëppal ñoo koy wax, dépassé nañ sax rafid bi boo xam ne am yi kase la. Waaye beneen étape bi nag mooy suba, waaw, mooy l'islam moom day tàyyelloo nit ñi, l'islam du dëgg, waaw, l'islam dañ ko war a déggee comme na ko Trump déggee ila axirihi. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala may yiw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki alquran ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax a baax, te di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ñu tawfeex bu baax, te musal ñu ci pexem seytaane. Yàlla na sunu borom musal ci pexem seytaane. Vidéo bi ma teg sama loxo, bi ma ko gisee ci groupe bi, li sama xel njëkk a xalaat moo dina a mbokk mi day wax ji mu wax de wax dëgg wax ju rëy la, wante nag tuuboon na ko ba deltu ci ginnaaw. Kon li ñu ñaan rek, yal na ko sunu borom jéggal, te ñun itam duñ ko jàppalati mukk comme deltu na ci ginnaaw, ndax ñun ñëpp ay tabi ci njuumte, ñun ñëpp amul kenn ci ñun ku mucc ci njuumte. Li doy waar rek mooy nit ki juum bañ cee deltu ginnaaw. Waaw, moo tax bi ma ko gisee rek loolu laa xalaat, wante nag bi ma déglu audio Cheikh Fadel bi, wax na lan moo ci jubluwaayam mu delloo si waat ko fi, ndax moom sax leeral na loolu, reconnaître na ne mbokk mi tuuboon na ko wax dëgg Yàlla, te ataibu min azanbi kaman la zanba lah. Kon njàngat mi rek mooy lan moo ko waxloo. Waaw, mbokk mi nga xamante ne kër gi mbokk ak lu ñu mën a wuuteeg ñoom itam, wuute wuñu ak ñoom ci taxawaay bi ñu war a am ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka ca féete kaw ba ka ca gën a féete suuf, taxawaay bi ñu war a am ci ñoom, wax dëgg Yàlla wuute wuñ ci ak ñoom. Kon nag bu demee ba ñu gis ko muy wax li ci ab saxaabi yu di ko laanu, te boo demoon ci téere sëriñam, saxaabi bi mu doon rëbb mawlaana la ko sëriñam tudde. Waaw, ci bayitam bu am solo boobu ca xilaasu zahab, ala xilaafati mawlaana muawiyatin wa qiila usmaanu zu nurayni wal karami, ak bayda ca topp yépp di def taradi ci moom, di ko tuddee mawlaana. Nga xam ne moom xëy na ñàkkul bes moom Seen woy yooyu ñuy woy di jàng te ñu xame leen ko, mën na am sax mu mos koo jàng moom, wala boog ay mbokki tiijaanam mos koo jàng mu fekke ko. Kon yaakaar naa ne umpale wu ko, xam na ko bu baax a baax a baax, ndax am na lu mu jàng. Wante li tax mu walbatiku nag loolu yëpp mu teg ko fale, walbatiku di laanu Muawiya, di ko ŋaññi, mooy àndandoo bu bon rek. Kon yal nañ Yàlla musal ci àndandoo bu bon. Faxtabiri rijaal qabla suxba, comme na ko sëriñ ba waxe woon Cheikh Ahmadou Bamba, tànnal gaañi balaa nga ànd ak ñoom, balaa nga ànd ak kenn nanga ko tan bu baax, xool ko. Wante koo xamante ne la muy def ci sa bopp mooy dootoo wormaal saxaaba yi, di leen xool ñi ñooy naafeq, ñi ñoo mel ni ñoom, di lijjante loo xamante ne benn boroom xam-xam ci xeet wi mos a lijjante loolu, mu la koy lijjanteloo ba tax mu lay tabal ci kàmb gu mel nii. Te képp ku la ne mooy tandikul gi nga wax, yaakaar ne waxi noonu lay wax, wala waxi bañ kooku, wala waxi tasawuf ak salafiya lay wax, te fekk ne ñaar yu bokkul la. As salafiya ak as suufiya am nañu seen masala yi bopp yoo xam dañ cee wuute, ci yooyu la ñuy mbokkante. Waaye dafa am masala yoo xam ne ni ñoom ñaar ñëpp dañ cee ànd wuuteeg chia. Ab chia yi nag bu ñëwee nax la yow suufi bi, nax la gëm loola ne masala yooyu noonu diggante suufiya la rek ak salafiya wala wahabiya, yow suufi bokkoo ci. Diggante chia la ak salafiya laa bëgg a wax, mu nax la ba nga gëm loolu. Ma ngi noonu nag. Moo tax nag ñu bëree bëri ci kamb gi ngóor soosu tabal na leen ci. Yàgg nañ koy wax nag, kii yaa ngi nii di deltu ginnaaw, Yàlla na ko Yàlla jégal. Am na ñeneen ñoo xam ne pas-pas boobu lañ amee, waaye ba léegi deltuwuñ ci ginnaaw, ak yeneen yi ñëwaat te yegg seegul. Yàlla nañ Yàlla musal ñun ñëpp te taxawuñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.